Acca mbër, nuyu nañ la.
Waaw, siyaar nañ la.
Moussa Faye.
Waaw, bu équipe nationale.
Gars yi dem Moussa Faye équipe nationale nga sant wala?
Non, instant yi dafa dem ba benn instant tur bi sax Faye bi sax déggatoo ko.
Waaw.
Waaw.
Moussa bu équipe nationale.
Waaw, ndax trophée yeeg lu fa gars yi jël, macha Allah, waaw, bari na trop.
Te ñu ñëw ndëgg mbër fii si campement Ngekoox, ñëw ci seen xaw ma seen grand, ndax yow nag da ngaa gàtt, xaw ma ku mag. Yéen ak ñoom sele ci sele mele sa mbokk mbër.
Non, tey da nga ñëw.
Teewaay bi lu ko waral?
Da nga ñëw sama nijaay. Kii sama nijaay akkan la quoi.
Waaw.
Waaw.
Sele sa tons la.
Sama nijaay akkan. Waaw, ñu bokk lépp. Looloo tax. Suñu kër a ngi fi, soriwul.
Waaw.
Waaw, fii sama kër la.
Léegi Moussa Faye bu équipe nationale. Li jiitu mooy drapeau chef de l'État mu ngi ñëw, Moussa.
Ah, drapeau chef de l'État instant yi suñ fa demee tamit kii watuñu dara foofu. Jël nañ lépp. Jël nañ lépp, francophonie. Drapeau chef de l'État ñaata yoon, CEDEAO. Lutte olympique, lutte africain. Wax dëgg si Yàlla, ay 22 médailles yi nga xam ne nii mu ngi kër ga tëdd. Kon nag instant yi nii, le temps que ñu éegal suñu poids pour nekk si mbapat yi ràññee comme suñu grand yi. Comme ñoom Sele et cetera.
22 médailles, léegi 22 médailles mu nekk la nga xamante ne tey bu nekkoon ci beneen sport, boxe wala football wala beneen sport individuel, ay MMA yi, mun nañu wax ne Moussa Faye tey boo ñëwee campement Ngekoox dañ lay woo état sam wala ñu woon la ay otoom. Mais loolu yow noo ko dundee ak fi nga représenté Sénégal ak fi nga yóbbu turu Sénégal yëpp, 22 médailles ci 22 médailles yi, objet yooyu ci nga yem, mais affaire yi demewul ni mu war a demee, loolu loo siy wax?
Waaw, dëgg la, loolu yëpp xam nga suñu réew moo ñu ko jaral. Loolu yëpp aussi tamit dañoo war a gën a taxaw suñu réew bi. Aussi tamit ñu gën a jàppale lutteurs yi. Parce que vraiment dama xool 22 médailles yëpp. Tey bu nekkoon yeneen dëkk yi la tey jii nii, day demee neneen. Kon nag tey jii ñun ay doomu sénégalais lañ te ay mbër lañ. Te yaakaaruñ dara si lu dul làmb. Kon tey ñun taxawal suñu réew moo ñu ñor. Moo taxoon ñu teewe ko ba Yàlla def ñu am 22 médailles yooyu noonu yëpp tey jii nii. Te wallaahi azim, prime de médaille rek après ngay am. Après lu ci des après mooy loolu. Jeex na quoi. Kon nag
nga gis ne gars yi yor sport bi waru ñoo mun a jox lamb gëddam ba nga xamante ne tey ku demati équipe nationale, boo ñibbisee boo gañee mu demee neneen, parce que gis nañ fi gars yi jël football bi ay kër ay 50 millions, loolu ak loolu. Te sport sport la, Sénégal Sénégal leen ñëpp, drapeau Sénégal ngeen di kii boo leen di dem.
Waaw, loolu am na, ñun ñëpp drapeau bi la ñuy porté yóbbu ko Niger, fii Maroc wala Côte d'Ivoire. Wala Nice 2013 francophonie bu amoon France.
Nga dem fii ba France.
Waaw, loolu yëpp ñun ñoo ko jël. Te boo dañ fa jëlee médaille d'or ak par équipe yëpp ñu gagné ko. Kon nag tey jii ñun dañoo war a taxaw gëstuñu. Parce que tamit yaakaaruñ dara dul làmb, te làmb kese lañ yaakaar. Drapeau chef de l'État bi tamit soo gisee lu tax ñun ñëw ñu mooy que ñun jël nañ lépp instant yi. Te instant yi boo ko naree nekkaat da ngay nekk wàññiwaat sa poids ba ay 66 kilos. Di bëriwaat. Te so 66 yow xam nga dama see teg tànk. Waaw, dama see teg tànk téye. Kon nag il est temps man ma yéeg dem bëre ji samay.
Est-ce que yow laaj nga par exemple drapeau chef de l'État bu ñëwee wala tournoi CEDEAO, Moussa Faye équipe nationale, gars yi dañ laa tënk ci 66 kilos ay at a ngi nii. Est-ce que yow laajagum nga pour yow jóge 66 dem 76?
Non, waaw, parce que instant yii nii moom il est temps quoi, parce que jot na. Ah dëgg, looloo mu waral man du ma dew ma drapeau chef de l'État bi. Parce que tamit su ma naree nekk fii di wàññi poids yu bari yooyu, daf may sonal, daf may handicapé si sama mbapat. Parce que yow gis nga 10 millions yi mu finaalu ak 5 millions yi yu mu finaalu waat tamit, gis nga nu mu demee foofu. Kon nag tey jii il est temps.
Foofu daa mel ni xaalis boobu moo ëpp xaalisu drapeau chef de l'État.
2 semaines bi rek soo xoolee taxañ naa ci benn 1 million 150. Si semaine bi, si biir semaine, parce que diggante samedi la ak dimanche. Waaw, parce que dimanche moo nekkoon 10 millions yi. Samedi nekkaat ndayaan mooy 5 millions yi kii nii. Waaw, kon nag xam nga loolu moom moo ëpp lële daal vraiment. Te aussi tamit ñun nañ ñu jàppale parce que ñun seeni doom lañ. État bi. Waa CNG maa ngi nuyu passage ñoom père Alioune Sarr, ñoom père Biraye ak ñoom Ñambe Diop. Wala vraiment day sonn ci affaire trop. Ak père Amboura Sarr. Moom day sonn, bu sañoon mbër yëpp dañuy am. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite mooy état bi. Comme ni ñuy defal joueur yi, ñun nañu ko defal. Parce que ñun war nañoo am lu ëpp 50 millions. Ñun war nañoo am lu ëpp ay kër. Parce que ñun suñu couleur réew la ñuy taxawal, moom la ñuy représenté. Te bëgg naa tamit may nuyu kenn passage. Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye bi nga xam ne moo yor ñoom Balla Gaye. Waaw, Aziz Ndiaye moom. Bëgg naa am na sama médaille bi nga xam ne man moom laa ko tuddee. Parce que daf ñoo defal li nga xam ne nii, mën naa ne état defalaguñu ko. Daf ñoo fekk ñu invité ñu biir Dakar. Mu génne, yëgu ko woon sax, mu ëkkati 500 000 may ko mbër yëpp.
Te boobu ñun bari nañ trop. Wallaahi kenn ku nekk sax 25 000 la mujj am. Mais maanaam moom dafa def apte bu rafet. Am na médaille bi nga xam ne man damaa bëgg nga génneel ma ko, man Aziz Ndiaye moom laa ko tuddee. Damaa bëgg na mu taxawal ma ci bu baax. Parce que apte mu def noonu dafa rafet trop trop trop. Ma siy kontaan bu baax. Di nuyu sama mag ji Ba Aada tamit. Kooku tamit day sonn samay mbir bu baax a baax a baax, waaw.
Léegi ñu finir rek relation mbëru campement Ngekoox yi, gis nañ gars yi teew, mais loolu loo siy wax? Ñu ngi Kër Sele, gis nañ fi ñoom Buur Toubacouta, Buur daa mel ni woorul, ñoom Lamine Petit Sele, gars yi yeneen daanaan yi nga xam ne xaw ma leen yow aussi.
Waaye dëgg la, parce que fii nii ñëpp benn lañ. Mooy li ma la wax rek, parce que fii nii sama kër maam la. Sele maa moom dañu bokk deret, sama nijaay la. Moo ma yóbbu drapeau chef de l'état. Moo ma woo tette ma. Gis nga suñu grand bii nii Fadiga. Moom moo ñu dugal ci làmb. Waaw, Sele ñun ay rakku rakkaatam la ñu maasel. Kon tey jii maanaam lépp li nga xam ne nii moom nekk na si rek, ñun dañ ko si fekk si jàppale ko si ba mu am ci réussir quoi. Teewul tamit ñun ñu topp suñu yoon di ko waar, parce que bu dee benn fan ñun topp to xaaju ñoo topp ci kawam. Kon nag moom si lu mu taxaw rek woo ñu, ñu dañ ci pare pour taxaw ci bu baax a baax. Relation bi nag Touba mii ngay gis ni tamit ak ñun ñëpp benn lañ. Parce que moom vraiment ginnaaw kër Moussa la dëkk, mais ba mu ñëwee fii dafa jël gars yi def leen benn. Fii la goneendoo, ñun ñoo bëreendoo. Xam nga fii la goneendoo, defandoo lépp. Kon tey jii moom amuma lenn li nga xam ne nii ay xaaj ak seen la suñ biir. Amu ci quoi, vraiment wax dëgg loolu moom maa ngi si sant bu baax a baax a baax. Di sant ko Ngekoox yëpp. Parce que tamit ñoom dirigeants yi ñoom ñoo ñu won loolu. Moo tax ñun tamit ñun ñu bokk ndey bokk baay quoi, vraiment.
Aca jaajëf Moussa. Tout droit. Aca gars yi, tout droit fii campement Ngexoox Kër Sele Mele, ñu ñëw fekk fi gars yi, ay am di jamam, ay xaritam, ay mbokki mbërëm, seen waa kër aussi, fas yéene waxtaan ak ñoom si kat mooy Sele Mele. Kii nag yaakaar naa waa axlu lamb dinañ ko xamee, Fadiga lañ koy wax. Champion wu rëy, def lu rëy ci lamb. Man benn yoon laa ko seetaan, yaakaar naa Joal la woon di des ay tournoi chef de l'état yi woon ak yooyu. Mbër, nuyu nañ.
Siyaare leen, am nga jàmm.
Naka yi tey?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax kay.
Nice.
Alhamdulilah.
D'abord sa relation ak Sele Mele lañ bëggoon nga wax ñu affaire yi lan la.
Ah, Sele da wax dëgg moom ngeen wax dëgg booy xool maa am ay seex lañ quoi. Voilà, parce que moom man maa ko mag, mais daal mënoo xam maa xam kan moo mag. Dafa maa jox cër, jox ma respect, macha Allah. Su ma diggante moom daal amul lu ñu nëbboo si ko suuf. Waaw, amul lu ñu nëbboo wax dëgg. Lépp lu may dugg dama koy woon ne ko mbër bëgg naa nangam, moom tamit noonu. Billaay wallaay.
Léegi yow ci loolu la ñuy ñëw, yéen ñaar yaakaar naa yéen a débuté ndoo si lamb wala yaa ko jiitu si lamb bu fekk si la. Gën a bëggoon nga ñamal ñu tuuti seen début si lamb fii campement Ngekoox, nan la deme woon? Parce que déjà seen taay demewutoon noonu bi ngeen di débuté, xam naa ñàkkul gars yi est-ce que nangu woon na ñii di mun nañ doon champion ak ni ngeen ndawee woon?
Waaw, boobu métti woon na trop, mais loo gis la gëm-gëm la laaj quoi. Ahmed maa ko nji si làmb, mais dem na dem dem ba dañ ko doon dama dem làmb ñu koy daan may mer di fayu. Dem nañ dem dem ba ku ma daan mu ñëw daan la. Loolu dañ ko doon sant Yàlla bu baax. Di xam ne commencement métti woon na trop nag, mais dañ koo gëmoon gëm ba mu jaroon ñu nekk nag. Moo tax nag li yëpp xam nga duñu wuy si. Man moom damaa yàqu quoi, damaa yàqu.
Li tax yàqu boobu noonu, Fadiga ak ni mu mënee woon bëre, Fadiga ak ni mu dëgëre woon, Fadiga lu tax mu jékki-jékki bàyyi bëre? Affaire yi dañ gars yi yëpp danañ na ngaa teel a bàyyi, lu waral loolu?
Loolu histoire la gara, histoire la.
Non, histoire boobu la gars yi bëgg a xam.
Histoire bi yàgg na, dina yàgg de, parce que man Moussa, parce que man làmb la ma koo gëmoon mu jarama lu nekk. Billaahi wallaahi, am na fu may tolloon làmb boo ma tegoon avion da ngay dem Europe man la daw ma. Billaahi wallaahi tallaahi. Mais nag dañ si amoon trop, dañ maa jamoon si làmb. Ñu naan dee naa, ñu naan dund naa, sama papa fay xaay bu dul jeex, bu dul jeex. Jam-jam boobu dem médecin ne ma bàyyi bëri, di ma faj, di ma faj. Histoire moom bu ma commencé woon jam bi ba faj bi sax xam naa fii la ñuy faral.
Ok.
Mais dafa gudd ma dañ koy dagg-daggee rek.
Ay affaire de feebar la woon quoi.
Non, dañ ma jamoon fii si ginnaaw fii. Ni ma jamoon.
Dañ la jamoon?
Si làmb fii.
Ah.
Ni ma jamoon.
Loolu lamb fan la woon?
Fii campement.
Ah.
Ma jamoon boobu may avant ñu maa jam nag, billaahi wallaahi lamb ma dem maa ko jël moom. Lamb moom final rek. Waaw, mais nag fa la ko Yàlla yebaloon ma dem lamb campement fii boobu maa ngi bëri raw gàddu. Des fois damay tar raw gàddu dem bindu poids léger dama koy jël. Te boobu dama yaakaar gars yi poids léger ñoo mën, mais damay ak essayé rek daan ñëpp. Yàlla def ne ma jamee woon, bi ma jamee nag xam nga ñu opéré ma. Ñu sama papa fay xaay bu dul jeex bu bëree bëri. Après médecin naa bàyyi bëre ma bañ. Billaahi ñëwaat naa di bërewaat te waruma. Dama koy noppiwaal, amee dañu ànd mu ngi nii. Damay noppiwaal affaire bi, xam naa su ma ne damaa gaañu dañ may terewaat làmb. Ma noppi muñ ko. Su ma xamee ma la wër naa te waruma. Dañ ma opéré ma génne deret ju bari. Gis nga Kon naa di bëriwaat ba jël ay nag nag, jël naa ay nag nag si ñàkk wër boobu noonu. Mais dem naa dem a dem a dem sama papa jël ma yóbbu ma Dakar forcé. Yóbbu ma Dakar forcé ma liggéey foofu noonu parce que chauffeur la, yaa ma gën a xam.
Ok, léegi yaa ngi si oto yi.
Waaw, maa ngi si oto yi ba ma yóbbu Dakar, waaw, mooy loolu.
Léegi Léegi Fadiga, ban taxawaay la am ci mbër campement Ngeexoox?
Waaw, taxawaay moom mooy sama xalaat di leen si jox, su amee moyen jox leen, sama conseil jox leen, di leen topp seen ginnaaw chaque instant. Entraînement yi mu ngi nii, dañu ma bàyyi may fen, chaque instant bu ma amee temps maa nga fa. Maa nga fa di def lu ma mun, parce que man dama yéene mooy ñoom nañu réussir quoi. Même nañu réussir ba am seen million milliard, mais man moom nañu réussir rek quoi, parce que ñoom bu ñu réussir rek ñun yaakaar naa campagne dañuy réussir quoi.
Mais lii dafa mel ni li ñu fi fekk xel mun na dal, parce que gis nañ fi ñoom Toubacouta, Buuru Saalum, ñoom Moussa Faye, rakk Sele bi ak yeneen mbër yi nga xamante ne xaw ma leen. Regroupement bi, gars yi booloo nañ doon benn.
Des na sax, des na, pourtant am na gars yi ñëwagul sax. Parce que yaakaar naa gars yi dañ ko xawoon a ndawal nii ne parce que foog ñu woon ñu lay demee nii quoi. Ak weeru koor gi nii. Mais gars yi ay borom baax lañ, ay Touba, ay Moussa, ñëpp ay borom baax lañ, macha Allah. Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Yàlla mu leen saytaane, xam nga, ba ñu am lu ñu bëgg seen biir ñoo xam, Yàlla jàpp leen waaw.
Ok, jaajëfate.
Ok, gannaaw bi kontaan si yow.
Toubacouta, borom jamono, buuru Saalum, nuyu naa.
Maa ngi lay fay, Lamyn TV.
Buur, naka koor gi?
Waaw, koor gi moom jarul laaj naka moom. Comme nëpp rek. Comme ni ko
Buur, est-ce que yaa ngi woor?
Ah, koor gi daal, comme que ñun ñëpp ay élément rek lañ ci. Yàlla mooy fay.
Dégg naa est naa xaw ma gars yi ay employé lañ, xaw ma la.
Voilà, employé lañ, ñun ñëpp ay employé lañ ci koor gi.
Ay employé kan?
Employé suñ borom lañ.
Waaw.
Ñun ñëpp kenn fayu ci, Yàlla moo ñuy fay, moo tax du ma ci werante kenn. Waaw.
Toubacouta, seen grand, seen mag, tey aaya tey ndogu mbër Sele Mele. Ñu ñëw fi fekk leen fi, li doon affaire bu nice, mais teewaay bi ak sa relation ak Sele, loo ciy yaatal?
Waaw, d'abord di ko nuyu bu baax grand Sele, di nuyu Fadiga, di nuyu suñu yaay yaa Xadi Mbay, di nuyu soxna Sele muy Sooda, di nuyu waa kër gi yëpp. Di nuyu, di profité tamit di nuyu suñu supporters yi, di leen baalu àq. Képp kuy bëgg Toubacouta rek maa ngi koy nuyu bu baax, di ko baalu àq bu baax a baax. Waaw, di wax Sele moom sama grand la, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, mook Fadiga mi ak yeneen lutteurs yëpp. Ñun amuñu suñ côté bi moom campement Ngexo moom amuñu lu ñu réeroo ñun suñ biir, ñun mbëri. Parce que gis nga ma bi nga ma gisee que ñoom Sele nii laa fi mel, su ma ñëwee fépp laay dugg. Kaf ak jigéen ñi, reetaan ak ñoom. Góor ñi waxi nopp. Yaayam jàppe ma comme doom jum jur, jàppe ma comme Sele. Xam nga soxnaam tamit maa ngi moom ñu yàgg xamante, du fii kutaal la woon, xam nga. Kon loolu sant Yàlla la daal. Parce que bëri na ay mbër yu dëkk si dëkk ba pare juboowuñ. Da ngay gis rancune am si ba ku nekk du demal ak sa morom, du dikkale. Maag Sele moom, xam nga, amul loolu suñ diggante. Tey di ñaan Yàlla, xam nga, Yàlla gën a saxal loolu, gën a saxal ànd bi, ànd bi nekk si dëgg. Xam nga, ba lépp luñ bëgg rek si làmb ñu am ko.
Ayca buur, dañ ko yemale foofu ndax buur dina am ndëggu mbër la ñu war a yaatal saison bi, aj biñ ko aj ak ni aj bi demee, Touba ñaata lamb la bëre, ñaata lamb la jël, Touba ordinateur, Touba Doudou Sané, Touba gaa yooyu noonu yëpp dañ si ñëw. Xaar leen ndogu mbër c'est Toubacouta fan yii.
Bu baax a baax, kontaan nañ, di nuyu maam xaa bu baax nag, borom Ngappuru ah. Sama doom ndey la, waaw. Saalum la dëkk mais Ngappuru la nekk. Seen dëkk nag kenn xamu ko, xaar ma tudd ko tey si télé yi ndax ñu xam ko.
Fan la?
Kër Massar, ginnaaw Poroxaan, waaw. Foofu la dëkk.
Léegi nanga ma léegi saa waay li ko teyee bëre. Fadiga, jëlal ma Fadiga. Fadiga daa teel a bàyyi bëre. Toubacouta nee na dina leeral loolu.
Waaw, Fadiga moom. Lan la kon teemaa bàyyi na. Waa léegi waxatuma. Waa léegi garaaw nañ si def kot waxuma.
Nuyu nañ la.
Waaw, maa leen di fay.
Tur bi naka la?
Tur bi Armand la.
Armand naka?
Sène, Armand Sène.
Armand Sène, Sele Sène. Armand, lu bokk loo bokk ak Sele?
Sele sama papa la, sama rakku papa la quoi.
Sa rakku papa la.
Sama rakku papa la, waaw.
Armand, di ngay seetaan lamb?
Waaw, làmb dañ koy seetaan. Dañ koy béggee sax, waaw, lu bari sax.
Léegi Armand, yow loo ñu mën a wax ci Sele Mele?
Sele, liñ ci mën a wax yaakaar naa ni bari na quoi. Waaw, parce que ñoo fowandoo, donte sama papa la mais ñoo fowandoo, ay morom lañ. Bi muy bëree mën naa ne làmb fowantu ay làmb meew ak yu demee noonu ba ni mu nekk di bëree arène ñëpp xam ko, champion d'Afrique ñëpp xam ko. Lépp ñun ñoo ko fekki ak moom, ñoo ko dund ak moom fii nii. Mu nekk ku baax, ku joxe cër. Waaw, ku joxe cër. Donte suñu papa la, suñu kilifa la, mais dañu mën a wax ci moom lu bari en même temps. Parce que suñu kilifa la, suñu lépp la. Sele Ñun sax lu ñuy xaw a dégg nii ci ay détails de problème ak yu demee noonu, moom xamul loolu. Moom de nature dafa sedd. Boo xamul trop da ngay naan nit ku naïf la wala yëgul nit ak yu demee noonu, mais dafa deful àdduna muy dara, deful dara muy dara quoi. Waaw, nit ku sedd la. Ku yëg doomu aadama la aussi.
Léegi yow mos nga seetaan Sélé muy bëre ci moment yu mujj yi nii?
Moment yu mujj yi nag, demaguma ci benn làmb dem seetaani ko, mais maa ngi koy seetaan via les réseaux sociaux yi demee noonu quoi.
Léegi yow li nga seetaan Sélé Mélé, ban lamb la jël wala ban lamb nga dem seetaan Sélé bëri fa lu rëy ba nga xam ne kontaan nga, muy lamb boo xam ne marqué na la trop?
Lamb bu ma marqué trop ci moom, yaakaar naa ni bi muy bëri ak Reug Reug Mbour. Dama xamatul exactement lamb jooju nu mu mujjee, mais boobu noonu moom fa la ma fekk. Waaw, combat lamb jooju moom kontaan naa ci trop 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 trop.
Mooy Reug Reug lëmbee Sénégal.
Mu lëmbee Sénégal, ñëw Mbour, Sélé daan ko.
ñëw Mbour.
Waaw, boobu moom bokk na ci lambam yu ma gën a neex ci combat mi moom. Dëgg neex Yàlla. Wax dëgg rek neexee, boobu bokk na ci lu ma gën a neex ci lambam. Waaw.
Léegi Sélé instant bi fi mu toll si làmb, yow loo koy wax mu yokk wala loo koy wax mu wàññi? Parce que des fois Sélé day nekk baisse de forme, gars yi di ko daan, gars yi naan entraîné wut ak yooyu noonu, loolu loo siy wax?
Non, du ma ne entraîné wul. Mën naa ne nag tolof tolof mënul ñàkk ci dundu doomu aadama. Parce que année yu ñu génn dafa xaw a dund lu miti. Waaw, ñàkk parent bu góor, ku nekk xam na ni léppam la woon. Waaw, ci moment yooyu nag xëj na dund na lu xaw a metti. Comme ñàkk waajur bu góor rek, yow dafa am lu muy def. Waaw, feebaroon fi, nekkoon ci ay tolof tolof, nekkoon di fajoo gi demee noonu. Malgré feebaroon na, mais taxu koo toog. Loolu moo waral xëy na tolof tolof yu mu am ci làmb sax mu am ko. Mais bu fekkoon ne dafa jël recul, toog ne day defaru ba pare soog a ñëw, loolu du problème. Mais da ko boole woon ak gëm-gëm tamit ne carrément comme làmb mooy léppam, dafa bàyyi lépp jublu ci làmb, mënul toog rek di seetaan. Moo waral mu génni, tolof tolof yi multiplier gi demee noonu. Mais nag ba mu ko gëmee, persister, insister, yaa xool mi ngi ñëwaat. Sortie yi mu génn nii yëpp da lay won ne carrément Sélé bi woon mu ngi ci tànku ñëwaat, te incha Allahu rabbi day ñëwaat soobee Yàlla.
Ok, jaajëf.
Jërëjëf ku baax.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Bokar Sow.
Bokar Sow. Bokar Sow, ana pël ak lamb?
Ah, lamb moom léegi ñëpp a koy seetaan. Waaw, surtout maa ku am ku mel ni Sélé moom. Ngay seetaan lamb.
Léegi Bokar, est-ce que mën nañoo wax relation ak Sélé lan la?
Sama relation ak Sélé moom, li ko waral dëgg Yàlla làmb la. Mais instant bii nii moom xam naa ne dépassé na làmb. Waaw, instant bi seqatuñ affaire làmb parce que kër gi dëkk ma fi, mais chaque jour maa ngi fi, Dakar laa dëkk. Mais fii mooy troisième fois ci koor gi ma fiy ñëw. Dëgg Yàlla muy nit ku baax, waa kër gi tamit nekk ay nit ñu baax ñu oyof. Waaw, loolu daal moo tax ma fiy ñëw. Waaw.
Gars yi ne yéen a créé fans club Sélé Mélé. Est-ce que mën nga revenir si loolu? Nan ngeen def ba créé fans club bi ba taxawal ko?
Waaw, loolu moom da nga koy laaj pour nit ñi xam ko rek, mais yomb na parce que ñu ne nañ créé fans club Sélé. Buñ lancé woon yombal ko, defe naa fans club bi bougé na parce que gëm naa ne Sélé ñëpp a ko bëgg. Waaw, loolu dañ ko créé pour dimbali ko, pour tamit di mën a suivre ay affaire am. Waaw, nekk ci ginnaawam daal, wane ne ñun bëgg nañ Sélé, bu amee bés ñu taxaw ci. Bu demee làmb ñu dem. Ñenn ñi nekk ci WhatsApp bi di xaar affaire yi, ñun ñëpp bu demee làmb daal kenn du nelaw, ñi mën a dem dem, ñi mënul concentré wu. Waaw.
Léegi ñu gis ne Sélé Mélé amatul dara lu muy prouver ci lutte simple, maanaam mbapat bi. Te Sélé gëj naa bëre combat lutte avec frappe. Yéen en tant que fan si club am, ban taxawaay wala ban kàddu ngeen mën a wax si loolu?
Waaw, xam nga taxawaay bi mooy comme ñoom du moom kese, mbëru bëre simple. Ñi ñu war a jël ci làmb duñ leen nangoo jël. Ñi leen di proposé ñun ñi sax duñ ko nangu. Parce que tey Sélé tey, même bu bëriwul dóor, ñëpp xam nañ ko Sénégal. Am na mbër yoo xam ne boo leen ko naree jox, man mi sax du ma nangu. Comme li nga wax, amatul lu muy prouver, chaque jour loolu laa koy wax. Man amatul lu may xaar ci moom ci làmb. Man bu demee làmb damay jàpp ne dem na rek, buñ ne ma jël na xayrul, buñ ne ma ñàkk na tamit damay toog rek parce que indil na ma lépp. Te tollul ni gars yi. Mais fu mu duggee rek ñëpp nangu. Voilà, loolu affaire bi foofu la.
Léegi instant bi fi Sélé toll si làmb, yow lan nga koy wax mu yokk wala lan nga koy wax mu wàññi?
Li ma koy wax mu yokk moom mooy entraîner rek. Ameth moom bu entraîner, man ragaluma dara.
Parce que gars yi commencé nañ di naan Sélé pas la, affaire yi demee noonu, loolu la si toll.
Waaw, xam nga loolu maanaam ni mën nga ko wax parce que xamoo, parce que man Ameth man maa ko mag.
Waaw.
Te man du ma paa. Man xam naa ne maa ko mag fuuf.
Waaw.
Mais boo xamul mun nga wax làmb nag. Yii da ngay nekk ci forme yi tam, sport moo demee noonu. Tey day baax, suba du baax. Mais dama moom Ameth nekkam mbër man daf maa jaaxal man. Parce que yow sax xam nga ko, nekk Ameth du mbër. Man daf ma jaaxal. Parce que boo ko fekkee benn nit bu calme la, deful dara muy dara, te mbër du dundee noonu. Am na kër mbër yooyu dugg seeni bagage doo ko jege. Ameth ku mun a ñëw néegam ngay dugg.
Man loolu Man dama ko yàgg kaas.
bagage yi na.
Premier jour ma fi ñëw, xamuma téléphone lañ déggante, maa ngi moom déggante nañ téléphone 2 ans gisewuñ. Ma wàcc fi laaj ba fii, dama ñëw mu dugal ma néegam, man damaa tiit. Parce que man gëw man mbër yi ma gis seeni bagage demeewul noonu. Moo tax li muy def nii nii, moom mooy mbër. Ñeneen ñi ay ceddo lañ. Moom mbër la, mais ñeneen ñi ay ceddo lañ, yéen séeréer yi.
Ok, saa ko yaay tooñ sama mbokk yi, nañ ko yemale foofu.
Jobaas ne'eem.
Jobaas ne.
I.
Jobaas, sum relation jegu fa Sele Mele?
Sele o ndeɓ soom.
O ndeɓo fo.
I.
Ndiiki nam ga'to njom Sele Mele fo njom?
Njom Sele Mele fo njom te ref mbir ne andoona neke champion ne andoona ke fi'na no njom mbapat, leyiim mbir xana fi'in, mais ɓaatin ke de gaawkatee de, to a refa o bool andoona a nanan maag we tin, a nanan wajurum, te nanan fop daal, te jeg ite no kiin, te jeg yeg yeg no kiin daal. A refa o kiin oxa andoona daal ka yoon fo fopum dal no ge ɓekna te leya Bokar a leya ndiiki re mbir ne refna mbir ka jaaxɗin, parce que ka fi dara re dara quoi, fopum ka yooɓ nin, aduna tin fop ka yooɓ nin. To ga'a jëman ne fodna fo gon re tin me refna fodee naaga, anda te kaaga c'est Lamine. In ñaanana rek o wod fo sutura fo o don te ɓaat doole na paax. Xan nu ga o lakas nak to in bugando daal njegu combat bëre door daal, ween warna waago jangon laaca den xeta xoto in te waago maafir, parce que fop i soo daal mi fo tin daal leŋo daal nen fi'yo ndeɓ soom, ini fog yaay, ini fog yu faap.
Ok, jaajëf.
Merci beaucoup Lamine.
Aca si campagne bi moom lañ fekk, wala si campagne yi ñoom lañ fekk ñuy jëri. Tur bi naka la?
Samba, Samba.
Samba.
Samba Sène.
Samba Sène, yow kañ nga commencé di ànd ak Sele Mele?
Sele ren laa commencé ànd ak moom quoi.
Waaw.
Petit Sele laa doon àndal quoi.
Waaw. Yow kon da ngay ànd ak Petit Sele di ànd ak Sele bu mag.
Waaw, instant yii maa ngi ci vengé wu si Sele quoi.
Waaw. Ñoom ñaar ku dàq a bëre?
Non, Sele moo dàq bëre si àdduna bi. Loolu moom mbëri sax dañ ko koy seedeel.
Waaw.
Waaw.
Sele moo dàq a bëre.
Si àdduna bi moom.
Waaw.
Waaw, kuy takk ngemb Sele la dàq bëre.
Waaw.
Waaw.
Léegi loo ñu mën a wax ci Sele Mele? Sele ban façon nit la, comme yaay ànd ak moom si lamb yi di dem di ñëw?
Sele moom benn façon nit la si àdduna. Mooy àdduna bi yëpp yaru lañ koy seedeel. Ku ñëw mën ngaa bokk si moom. Moom ñëpp ñëpp la yemale quoi.
Ok.
Ku ñëw da ngay bokk si moom quoi. Moom noonu la mel quoi. Yow mii tey doo ñëwoon bokk si campagne. Moom basan la quoi, ku ñëw tëdd. Moom noonu la mel quoi.
Aca jaajëf. Mbër, nuyu nañ la.
Lamine, dolli ziar.
Tur bi naka la?
Cheikh.
Cheikh, yow xaw ma tur bi mais xam naa la ngay ànd ak Sele Mele si lamb yi.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Nga wax ban at ngeen commencé di ànd?
2019 lañ commencé ànd.
Ak léegi yàgg na.
Waaw, xaw na yàgg. Drapeau chef de l'état 2019 maak moom a ko ànd.
Waaw.
Yàlla boole maak moom. Mu nekk grand bu cool, grand bu ñàkk problème. Depuis ma yàlla booleeg moom ba léegi nii, amul lu ñaaw, amul lu bon. Ndax parce que saa su ne lu muy def lu ne rek, day ñëw na ma sa waay la lañ war a def. Bañ na ko def maa wéer boppam, man maay def lépp, maay dogal lépp. Lu ma ko ne lii la, lii la. Lu ma ko ne du loolu, mu ne ma acca nañ ci dem.
Mais si campagne ak mbër ñu gis na des fois dañuy jàppante, est-ce que yow mun nga ñoo nettali benn yoon ba nga xamante ne jàppante ngeen ci Sele, mu bëre la nga xamante ne dafa déconné wala mu def loo xam ne waru koo def nga aalu si kawam?
Non, yàlla def na mosuñoo am problème boobu noonu. Des fois nag mu daanu daanu boo xam ne du ma neex. Damay aalu, damay lii, mais damay xam ne ndogalu yàlla la. Ndax lu yàlla dogal rek da ngay nangu. Ndax parce que jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam. Ay mbër lañ, bëri nañ torop, mais dañuy sabablu ji. Li ñuy uti ji dañuy sabablu di ñaan yàlla, yàlla may ñu. Mais bu yàlla dogalee keneen ñëw jël ko si moom war a keneen daan ko, dañ koy sante yàlla. Ndax parce que def na fi lu ne. Di trophée bu ne andi nañ ko, jaloore bu ne def na ko. Ku tudd Sele Mele xam ne champion.
Léegi ci biir jaloore yooyu ak trophée yooyu, kañ nga ànd ak Sele mu def ay jaloore nga xamante ne bis boobu moom wala lamb jooju ba tey mun nga wax ne moom moo la gën a marqué ci lamb yi nga ànd ak Sele?
Waaw, Sele lamb ju ma gën a marqué boo xam ne moo ma gën a neex bu ma ànd ak moom, ba ma dalee ànd ak moom yàggul, bu ma gën a neex mooy bi muy daan ordinateur Loul Sessène lendemain Tabaski. Mooy combat bu ma gën a neex. Parce que dama toog dégg si presse bi muy wax ne amul ku ma dàq bëre. Sele Mele daan naa ko neuf fois te loolu amul. Moo tax bi mu daanee ordinateur, dafa mel ne luñ ma yenoon yenni ma ko. Mooy victoire bu ma gën a neex si moom. Di ko ñaanal nag yàlla mu gën a jëm si kanam, gën a avancé, gën a yokk. Ndax parce que tolof tolof mënul ñàkk si doomu aadama. Doomu aadama day feebar. Ku xam Sele guddi yi mu toll nii, ñu ko war a yab di ko yab ak ñu ko warul yab di ko yab, guddi yi la nekk si ay tolof tolof, nekk si ay feebar, mais ñu ngi sant yàlla.
Parce que mu ngi commencé wér. Yow gis nga ko keroog simal. Def na ay top 5 yi amul fenn.
Non, lu garaaw la bu
Ay top 5 yi amul fenn la def. Dañuy gën a dolli nag. Gën a yokk cere, gën a dolli ñeex.
Kon mun nañ leen xaar après weeru koor gi.
Incha Allah rabi, dañ koy gën a yëngal, gën koo safal. Tout droit. Campement Ngexo.
Aca.
Diit amul ragal.